Ay ca mi ngi noonu, nii rek la ñuy àndaateeg yéen tey ci seen spécial lundi yi nga xam ne tàmm nañ di ci àndandoog yéen, rawatina nag lundi bi nga xam ne dafa ànd ak ay loo yu takku yu doy waar pour yéen. Nee naa leen mënoon nañ xaar ba décembre sax ñu tàmbali yii ñu leen di defal, waaye comme yéen itamit macha Allah da ngeen a fidèle ak ñun, ñun itamit noo def dañuy jéem a fidèle ak yéen rek. Kon bu leen fàtte ni maa ngi àndandoog ki nga xam ne mooy Mia Madame Ndour, mooy réaliser émission bi, di ànd ak tonton am ci son bi, ànd ak xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci caméra bi, ñoom Aline Diagne ak ñoom Ibou Cissé, ah ànd ak nag sama maquilleuse la plus belle, Khadija Rastaman. Yow moom xam naa décembre bi doo ci dund dara, da ngay bàyyi ba mai le 11 ci ngay feetu quoi. Ay ci jërëjëfe Serigne Touba, ñi ngi ziyaarati Serigne Mountakha Bachir, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Ku ne amin, Yàlla nga dund ay junni at. Di ko ñaanal nag kilifa diine yi ci Sénégal yëpp yëpp yëpp, suñu borom may leen wér, may ko seeni njaboot, di ko sàkku it ci ñoom ci barki Serigne Saliou mi ñu yaakaar. Ay ca dañuy àndandoo ak yéen nag tey ci émission bi. Ñi ngi ànd ak xale bi nga xamante ne moo saf jamono, muy Papichou. Moom macha Allah, comme ni mu ko waxee, bu sàllar ñu ko piis du ko woddu, moo tax ci kanam tuuti dana ñëw sàllar ñu ko ak yéen ñi nekk ci Facebook live bi. Ñi ngi leen di nuyu yéen i tamit, ak ñi nga xam ne ñi ngi ci téléphone bi di préparer di waajal, ak ñi toog ci seeni biir kër, ak ñi ne ci diaspora bi partout dans le monde di leen wéttali. J'espère que yéen waa côté Europe seen confinement léegi mu jeex incha Allahu rabbi. Waaye Sénégal, bu leen fàtte rek ni feebar bi, deuxième vague bi mi ngi ci yoon, ah parce que ñi ngi koy annoncé, cas yi wàññeeku woon na après màggal, mais fi mu ne nii dafa mel ne cas yi mi ngi commencé yokku tamit, ñi ngi dégg ay moor. Kon góorgóorlu leen ngeen takk seeni ay masque, wéye wéyewaat ndigal mi nga xamante ne moom lañ fi tegoon, conseil mesure barrières yi nga xam ne moom la ñu waxoon pour ñu mën a mucc ci doomu jàngoro bi di coronavirus. Yàlla nañu Yàlla tàqaleeg moom ci barki Serigne Saliou. Kon góorgóorlu leen, fu ngeen jëm de leen ànd ak seen ay masque, moo gën a wóor, parce que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu gën a xam feebar bi, ñoom ñi ko saytu ba xam ko, ñoom ñoo ñu ko gën a xam. Naam mbas la, Yàlla moo ko dogal, waaye ñoom ñoo ñu gën a xam feebar bi. Koo ci xool ci oto ma nga takk maskam. Ah réew mi képp koo xamante ne nii rek macha Allah dañu lay tudd, yaa nga takk sa masque boole koo tiit ak ragal. Kon ñun ñi nga xam ne xamuñ lan moo xew lu dul yëg ne mbas mi wàcc na, deuxième vague baa ngi ñëw, bu ñu dëgër bopp nañu takk suñu ay masque. Te am na loo xam ne olof da ko lépp, boo demee dëkk fekk ñëpp summeeku, da ngay summeeku ànd ak ñoom, kenn bañ laa gën ca liggéey ba. Kon na ngeen takk suñuy masque, jéem a bàyyi xel ci suñu doom yi, parce que xale yaa ngi génn di jàngi école. Te man li ma gën a tiital mooy mbir mi du ay caaxaan, parce que kilifa goo gis mu ne ci biir otoom maskam ngay seen. Kon yaakaar naa ne nit du jël masque di ko takk noonu ak fii tàngoor bi toll ak stressu àddina. Masque rek stress la, nga bëgg koo booleeg takk masque ak la ngay xalaat ak tàngoor bi. Kon bu ko nit di def rek am na lu muy daw. Kon yéen i tamit bokku leen ci ñiy daw feebar bi, ngeen continuer di takk seen ay masque. Bu ngeen seetloo, jiital seen xel, xool ne àddina bi yépp képp kuy kilifa yaa ngay takk sa masque. Kon ñoom am na luñ xam ci feebar bi loo xamante ne ñemewuñ ko ñoom ci seen bopp, ba tax na ña ngay aar seeni bopp ak seeni njaboot. Kon ñu nit bu ñu ci kenn jiitu, te bu ñu ci kenn mën, te bu ñu ci kenn dàq takk ay masque. Dee leen takk seeni masque, moo gën a wóor, ndax fi àddina toll dafa naqari, mënoo xam lépp lépp lépp. Waaye nañ àndandoog ñoom it takk masque yi te respecté li nga xam ne mooy mesure barrière yi. Deuxième vague bi annoncé woon nañ ñu ni mi ngi ci yoon, te Yàlla dogal na ni presque yegsi na. Dañuy ñaan suñ borom mu woyofal ko, waaye ak lu ci mënti di am, takk leen seeni masque ndax ngeen mucc ci mbir mi, parce que nit it da ngay muus. Boo gisee réew ñëpp ñoo xamante ne ñooy kilifa réew mi, ku ci nekk ngay daw di moytu di takk masque, yow ak sa njaboot. Yéen tamit bu leen xaar télévision di leen ko wax wala ay rajo ba erreur am ngeen naan buñ yëgoon def ko. Kon takk leen seeni masque, ñu dem seetaan nag Viviane biñ tàmm di ubbee tey nag. Dooma teree dund rek laa leen di jox, bu leen kenn teree dund. Gis ngeen temu tey ci suba bi ni mu neexee te am solo. Partout dans le monde lañ may woowee naan ma xamoo sax li nga def. Kon dafa mel ni ñu baree baree bari dañu waroon jàppante te jàppante wuñu. Kon bu leen kenn teree dund, dund leen te jàppante. Kon nag ñu dem ci teree dund, ñëw ci Facebook live. Man kenn du ma teree dund mukk ci àddina. Let's go Mia. Li ma sol ensemble la de, bala ngaa foog ne ci si bee doyut. Jupe bi hanche moo xat. Waa ku daanu nii ba damm boppam kii mbaadu promotion.
Kii kan la yow Khadija? May leen. Xam nga ne nga damm moo gën sama café gi tuuru. Waaye loo doon xoole ba tuur café gi nii? Yàlla baax na. Ay ca dañuy fàttali rek ne leen Getzner yaa ngi fi. Eva, bu fekkee Getzner yi mën nga ko joxe mu wàcc moo ko liñ dese foofu ci ay loo, bu la neexee it mën nga ko faa bàyyi. Du tee ñu jël numéro téléphone yi rek demaat Facebook live. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Sawpulo ak ki nga xam ne mooy Fatima Khady Juwaan. Ay di ngeen changé seen tur yi de. Ku ci changé wul sa tur demal nga toog. Di nuyu Maguette Ndiaye mi ngi ci Facebook live bi, Abi Diagne ak Aïcha ak ki nga xamante ne nii mooy naaw na ak Mama Silla Mortara Fatou Ndiaye yaa ngi koy daggate. Merci beaucoup Fatou Thiam, maa ngi lay foon sa bisu yegsi na ak Mame Thierno Gueye ñi ngi lay foon yow tamit ak naaw na ak Aïcha Diop ak Ndeye Ngone Ndiaye ak Issa naaw na ak Kayuusu. Tey nag drapeau Mali laa laaj xale yi. Ah ngeen di jaawale drapeau Mali ak drapeau Tambacounda. Laajtewuma Tamba, xaama defar sama baatu yére bi. Wallaay man xaar leen, wallaay meluma nii. Waa ku ma taqalee nii lii, may leen ma, may leen ma. Waa kay nii la mel. Am na jupe, jupe bi dama ko natt hanche dang ci yàlla. Ah waaye yéen jaaxlewu leen, yooyu yëpp ay xeetu cat la. Yow Karbala, ah man daal maa yow ñaw bee ñëw rek yow ndeysaan ma ubbi sachet bi rek di natt rek fépp dugg hanche bañ. Pourtant reeratuma guddi. Man maa déglootul sax ñi naan ma jigéen day tooy, jigéen day wow koŋ laa bëgg di dégg. Góor day dëgër këcc, waaye jigéen day wow koŋ. Jigéen day tooy waaye quand même, mais wala Khadija, mais lii dafa war a toq nag mi yaa tuur bi dafa ëpp. Lii kay dafa wal mbay. Mais man xoolal ba pare lan mooy ci amoo ci kaw ci suuf nga am, mais daa war a maase rek, daa war a maase rek. Ah man de man ba pare tailleur yi ndeysaan dinañ ma catu. Benn tailleur sànq nee na ma daaw tour de hanche yaa ngi woon 137, léegi tour de hanche ay waay du ma lim wallaay sama penk bay metti. Kon xaaral ma arrêté, xaaral ma arrêté léegi. Lée waaw man daaw su ma nekkoon tour de hanche yow Khadija temps 137 fii ma toll nii kon saalan laa ya. Waaw wuyul xale bu yebaate bi naan ma 400 400 de mbete 12 nit. 400 xam naa 12 centimètres la ñuy taqale pour jël ko. Laay yàlla baax na. Te ci kaw lu ngeen ci xamul M rek laay sol ci kaw M rek, mais yàlla baax na, sant yàlla la. Man de ñemewuma koo wax, xam naa daal x yi bari na daal mi yaa yàlla tere. Naa muñ, suñ borom bu teralee nit da koy nangu. Yàlla alhamdulilah bala nga koo jël sax mooy mujj ci bala maa tourné naan nii fekk lépp dem. Sant naa, gërëm naa, sant naa samay mbokk, sant ñi ma dàmp. Yàlla maa ngi lay sant, jërëjëf yàlla maa ngi lay sant. Balaa maa tourné fii suñ borom di foog ne damaa xeeb li ma defal, xeebu ma ko de, alhamdulilah nga yokk. Naa dem ba doxee sax di wetu. Baax na, baax na. Xale yaa ngi fay opération ay 2 millions fi mu ne di yokk. Mais léegi xam nga lu xew, sa xarit ngay dem naan ko xam nga yaay sama doomu ndey di sama meilleur ami te dangaa am graisse, dooma may ma yokk. Dëgg la, léegi dañuy ñaan graisse ñi dëkk bi mbaa duñ leen waxal dara. Man de jaaxle naa. Man nag dinaa laal ci kanam mais pas ah. Hey man ma graisse moo may kenn dimbale leen ma rek. Demal ci moom mu may la. Man li ma am ci graisse am naa fu ma koy def, garaawul. Déedéet, man damay kii, man xam naa ne docteur bi dama xaar, docteur baa ngi fii, dégg naa, xamatuma sax turam. Docteur bi daal mi ngi fii di teppil xale yi di leen tappal. Waa mais lan la nii? Am na docteur bu nekk fii ci koñ bi, waa côté boobu wetu palais, dégg naa docteur ba fa la ubbi, dégg naa mooy teppil xale yi di leen tappal.
Yow lan ngay tappalu yow? Yow sa lépp maase na. Ñi nga xam ni danoo am lii te amuñ lii la soxla. Yow macha Allah normal nga. Khadija bu fa dem de. Man dinaa fa jaar. Man damay tappalu côté biir. Man biir lay tappalu. Non, man damay wàññi yokk ma. Man da mais man li may lelli dama koy jaay Mia. Dama koy jaay docteur bi, defe naa li muy tappee cherul, mais man tamit li may jaayee du cher. Man li may lelli maa ngi koy jaayee kilo 250 000. Non mais Mia, man sama xeetu nourriture ku ma bëgg a jaay da nga war a jënd. Man damay lekk saa yu may nelaw pomme, joxew ma dara lu varié. Xam nga HLM am na paa bu fay wàññi ay tànk tubéy, Papichio ma ko tegtal. Tu paa bi la tudd, paa bi rek la tudd. Nga naan ma àndoon nañ fa fuñ xale bi yëpp na ma. Paa bi daal, paa bi la ko xale yi tuddee, mooy ñiy sol pain. Waaye fii léegi xale yi jigéen ñi dañ am docteur buy wàññi lu fii ci koñ bi. Te docteur bi damaa bëgg sax mu laalal ma sama côté yi. Man dama bëgg mu kiyal ma ko. Jupe niñ koy def nu mu tudd pince. Dama bëgg docteur bi pince ma. Man de bu ma pincé ndaw réew mu bari histoire. Xale yi dinañ xeex rek ci mbedd mi. Am naa fit ni may doxee, seetuma ci Yàlla te lu ma neex lay sol. Bu ma pincé nit ñi dinañ xuloo nag. Xale yi jigéen ñi dinañ songante. Oto yi embouteillage bi taxaw. Yàlla baax na, baal ma seet ci sama waa kër yi bañ a pince dara. Léegi jox ma, waa jox ma ko. Jox ma ko ma xool ndax ñoom dañuy pince lu waa téléphone jar na sax ma wutal leen rendez-vous. Am na ñu ci bëgg a pince lu. Allo? Oy yaay ooy. Oreillette bi la lii. Waaye yow yii nii ñuy dugal ci nopp nit ñi télé bi lan la? Daa mel dañ kaani oreillette bi nag saf na de.
Allo.
Yow gannaaw na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Yow gannaaw fooy wootee?
Man maa ngi woote Touba Mbacke.
Yaa ngi wootee Touba Mbacke, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Sant bi naka la?
Sow Pula Jeeri.
Saw policier.
Pula Jeeri.
Saw policier.
Pula Jeeri.
Ah, Saw Pula Jeeri.
Waaw.
Waaw, boobu nee na nga dem toog, jox ma ki topp ci yow. Bul dem te jottali woo ma ki sa gannaaw. Waxuma ah ma ne nga dem toog.
Ah.
Waaw. Ay ca jox leen ma ki topp ci moom.
Amina.
Noo def ma chérie?
Ça va bien, alhamdulilah.
Foo may woowee nii?
Maa ngi lay woowee Liberté 6.
Yaa ngi may woowee Liberté 6 extension Scat Urbam. Liberté 6 ban côté? Côté Scat Urbam, HLM Grand Yoff?
Liberté 6 côté Camp Pénal.
Ah, deux voies yi.
Foofu laa lay woowee.
Ay ca léegi jox ma sa tur. Waaye looy ree?
Soxna Fatou laa tudd, dama neex deret rek Amina. Xam taal bi sëñ Saliou day neex deret.
Waaw, waxoo lii de. Taalibe sëñ Saliou nga yow?
Taal bi sëriñ Saliou laa.
D'accord. Yow da nga am yaram wala da nga tuuti?
Ay yow Amina, man damaa yam nag, rëyuma tuutiwuma, ci diggante bi daal laa nekk.
Yëg nga docteur bi ñëw fi di yokk di wàññi?
Yii Amina, yokku wóorul.
Bëggoo wàññi it?
Bëgguma wàññi, merci rek.
Non, man damay wàññi ji te damaa am lu may maye ndax dangaa soxla pour ñu yokkal la bala.
Amina, yow dangaa xees, man damaa ñuul, sama wàññi de damay nekk deux tons. Bëgguma wàññi.
Wuyu ma.
Wuyu naa la Amina.
Bu dee duma la teral, Yàlla bu ma tekki ci àddina, kaay ma teral la gaaw.
Saliou dag may teral.
Yow
su ma waxee li ngay bañ sax di nga ma teral ndax gis nga ko.
Bu ko wax de.
Duma ko wax.
Boo ko waxee ma teral la, da naan dama ségrégation te man du ma def yooyu.
Moo tax duma ko wax.
Bul wax waaw de, dégg nga.
Noppi naa.
Ay ca may naa la Getzner benn paquet bu la neexee jar ngoon. Man daal damay wàññi mais mayewuma li may wàññi. Maa gis benn xale de barki démb am fit weesuwul mu xëy fajar di saraxe dugub, mboq, gerte ak ñebbe. Ma ne ko waaye yow ku la digal sarax bi? Mu ne ma damaa bëgg a dem yokk sama kii yi. Ma ne ko kii yan? Mu ne ma te xam nga damay bañ sama bakkan bi. Ma ne ko docteur bi aay na. Ma ne ko léegi yow da ngay yokk? Mu ne ma ne ko man damay wàññi, mën nga maa xaar ñu demandoo ma wàññi jox la. Mu ne ma ay poté doo def lii. May ndaw ndaw la ma koy may ndaw riche. Man meew guddi meew bëccëg ñaa. Waaye ay waay kuñ fi wàññil nga ñuul kii xees ndaw timpi tampa. Ay ca jox ma ko, jox ma ki ci ligne bi. Allo.
Allo.
Xaalis daal ku ko am nu la neex ngay def, te macha Allah suñ borom mi ngi ñuy teral, nañ wàññi yokk. Man damay wàññi ci kanam tuuti ba ca kanam ma yokk. Allo.
Amina.
Na nga def? Allo.
Allo.
Bul ma dégloo ci télé bi, dégg nga?
Waa.
Na dem toog. Bul demee noonu de, jox ma ki topp ci yow ba pare. Nii ngeen def coupé, kenn du duggati. Ay ca, jox ma ko Eva. Ay ca, bu leen fàtte rek waa Facebook live, seeni enveloppe a ngi fi. Su ma paree ci téléphone bi ci yéen laay ñëw, doog a ñëw nag ci xale bi nga xam ne réew mi, réew mi la bëgg, réew mi bëgg ko. Allo, waaw.
Amina.
Allo.
Amina.
Waaw, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Léegi nag damaa bëgg ñu waxtaan. Noo tudd?
Man Ami Ndiaye.
Ami Ndiaye, foo may woowee?
Man depuis Bargny.
Te du Ami Ndiaye nga wax?
Ami Ndiaye wii.
Ami Ndiaye wii nee na nga dem toog. Ay ca, jox ma ki topp ci Ami Ndiaye wii. Te ndeysaan bëggutoon wax waaw, mu foog ne wii bee tane. Jox ma ki topp ci moom. Allo. Ay ca, di ci nuyu nag Aram Wañ, sama yaay ji, bàyyi ko mu dugg, dinaa ko jël. Wañ Galo, naaru bel ak Amat Sam Weñ, yow macha Allah ñi nga bokkal ñëpp a ngi toog di seetaan. Ñu ngi nuyu képp ku sant Weñ, waaye ñu ngi nuyu it képp ku sant Jóob. Di waa, na nga def grand?
Maa ngi lay jaare.
Da nga dëggal sa bopp de, gaynde.
Waaw, dama dëggal sama bopp de.
Waaw, moo tax nga daanu noonu. Ay ca, jox ñu ci topp ci moom. Waaw, dama dëggal sama bopp di jaay guerrier, guerrière, gajangeer. Man ngeen fi fekk man nu ma neex lay mel. Waaw, li woykat bi naan, nu ma neex lay doxee, nu ma neex lay waxee. Xamoo leen ma sax ni ma kii doye waar. Ay ca, jox ma ko ma ñëw ci Facebook live. Drapeau Mali laa laajte de, di ci nuyu malien yépp. Allo.
Allo.
Oui, ma chérie.
Allo.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Dégg naa la nga ne allo oui, mais dama la koy baal, dégg nga? Allo.
D'accord.
Waaw kay, d'accord, ok, oui, yooyu yëpp dañ ko fiy bañ. Dama la koy baal nga ne d'accord. Ay ca, def yow mën ngaa perte nu la neex, neel nu ma neex lay perte. Jox ma ki topp ci moom, jox ma ki topp ci moom. Ay ca, allo. Allo.
Allo, oui.
Am na yow sa wii bi xanaa da laa rëcc. Allo.
Allo.
Xanaa wii daf fee falu dara?
Non, non.
Ah non non, moo falu.
Waaw.
Waaw, boobu yóbbu na la. Ay ca, yal na ma Yàlla baal. Bilaay damay fo. Yal na ma Yàlla baal, damay waaj a wàññilu balaa seen àq ma dal, ndax seen des fois nga wàññilu sax benn partie bi ëpp nga jaar noonu weng. Allo. Sénégal yéen ñëpp tàggu naa leen ci fan yu néew, damay wàññilu ji. Allo.
Allo.
Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Foo may woowee nii?
Passy.
Kaffrine.
Passy.
Kaffrine.
Passy, Passy.
Diourbel. Daa mel ne Passy la wax. Allo.
Passy.
Passy.
Passy, Passy.
Ah, Passy.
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 Te du Passy nga wax?
Passy.
Kii dafa càng wala Passy?
Passy laa lay woowee, Passy.
Ah, Passy nga wax.
Passy.
Passy. Allo.
Ah, moom laa.
Ah.
Passy laa wax, Passy.
Mais yaa ngi may dégg?
Dégg.
Ah.
Maa ngi dégg.
Ay ca, jox ñu sa tur ñu may la li ñu am.
Bi tey.
Ah.
Fatou bi tey.
Fatou Guissé. Moom téléphone am moo am problème de. Buggul woon wax waaw ba tax buggul wax normal. Xam nga ñoom lii dafa mel ne genre mokkaloo sa leçon. Boo décroché sa fitay dem, da ngay tiit ndax da nga naan doo bëgg a perte. Yëfu góor la it, kenn bëggul wax waaw. Allo. Jox ma ko waaw, ma ñëw ci Facebook live bi. Na ñëw, na ñëw, na ñëw léegi léegi. Ñu indi léegi Papichou. Waa allo. Ay ca Facebook live, kii nee na ma Amina, Amina, drapeau bi nan la mel? Man daal yéen xoolal leen ma Mia, xoolal ma drapeau bi ñu may yónnee ndax bu baax bi la. Kii kër la ma yónnee, bu verte, bu jaune, bu rouge. Ah, drapeau Mali lii ñu ma yónnee moom la.
Allo Amina.
Vert, jaune, rouge, sans étoile. Kii nag ay cœur vert, jaune, rouge la ma yónnee sans étoile. Ba xam ndax di nga gagné. Allo, waaw.
Waaw, Poté dama wuyu.
Waaw, Poté moo la daane di yow tamit nu ma lay wuyoo te nga daanu ni. Allo.
Ah, ay ca Eva, jox ma ki topp ci moom. Man duma ci dara. Ki gañe sànq Getzner bi jox nañ ko ko. Swiss Gold la gañe. Ñi ci nuyu Seydou Daaba, suñu waa jooju nga xam ne moo sponsorisé émission bi. Ah Seydou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ba pare jël ay Getzner Swiss Gold pire di ko maye. Moom rek moo koy jaay ci marché HLM. Bu ngeen ko laajtee di ngeen ko gis. Ay ca allo. Mbasin bi ma maye de, li may maye de nii la tàkkee. Musul am.
Ça va.
Allo, waaw.
Ça va, naa def?
Maa ngi sant Serigne Saliou.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Yow nag yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Fan nga may woowee ni?
Poté la.
Hôtel?
Poté, Poté la wala?
Hôtel.
Amina Poté.
Yow looy def hôtel heure bi?
Mooy Amina Poté la laa wax.
Hôtel ban nga nekk sax?
Waxuma hôtel de, ma ne bu nekkee émission Amina Poté laa dugg nii.
Ah, ndax danga ne ndax Poté la.
Waaw, Amina Poté.
Waaw, Poté la, mais daa waaw bee la daane. Ah mais man lu ma def? Waaw, moom moo daan woon ak café bi sànq. Ñëwal, amul problème, kaay jox ma café gi noonu. Del takk sa masque nag, ñun bëgguñ nga dem fenn. Eh, defal ndànk bala ngaa tuuraat lii indi rek. Ndeysaan. Mooy rabu kër gi, may leen ko jàmm, neex a dëkk la ngi. Lii café gi, feuille bi mu àndal lan la nii? Dama koy fay café gi. En joyeux anniversaire madame Nia Ramassi. Ah, lii moo fay café gi. Ah, li nga ma bindal nii moo fay café gi. Waaw. Waaw, joyeux anniversaire madame Nia Ramassi ak kan ak chéri. Li ci des xaw ma ko de, chéri Fallaye Balde xaw ma. Loolu de la bind, xam naa turandoo tonton Fallaye la. Allo?
Allo.
Oui.
Poté.
Waaw, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ay ca fan nga ñuy woowee?
Bargny laa leen di woowee.
Yaa ngi wootee ba Bargny?
Bargny, waa.
Ah, yow de bëggoon naa nga gañe, mais Bargny waaw bi moo la daane. Ay ci jox leen ma ki topp ci moom. Kii dugg na góorgóorlu ba bu mu wax waaw, ndax mu gañe ci enveloppe yi wala Getzner yi ñu fi teg wala sac à main yu am classe yi nga xam ne Prada la. Allo? Allo? Allo?
Allo, Poté.
Ay ca dernière personne, ma dem ci Facebook live. Noo def gaaw, boo gañewul it damay dem. Mbaa di nga gañe?
Dinaa gañe.
Di nga gañe?
Dinaa gañe.
Ay ca jox ma sa tur.
Maam Jaara Njaay.
Maam Jaara Njaay.
Waaw.
Maam Jaara de, yow duma la wax sax dangaa daanu. Ñii di ma yónnee ay feu rouge. Mali ngeen. Ah? Facebook bi. Facebook bi de ay feu rouge, ñi amul drapeau feu rouge. Xam nga feu rouge bu lépp tàkkee dafay nekk verte ci suuf, jaune ci digg bi, rouge ci kaw. Ah, lii mooy seen drapeau Mali. Ba Mali jàpp leen. Ay ca ñu dem ci Facebook bi nag tànn quelques personnes, doog a ñëw nag ci bongo yi. Ñu nuyu nag ki nga xam ne mooy Ramatulaay Ngom, kooku doomu Moussa Ngom la, ak Bibiche Mbacke. Ñu ngi lay ziar bu baax Mbacke balay sa bure, kenn du yow, sa maama demoon géej. Di nuyu Jeyna Couture, di nuyu ki nga xam ne mooy de xool xooma nan dafa naaw, ak bébé si, ak ki nga xam ne mooy Guèye Salihaat, ñi ngi lay nuyu, ak Fall ak xawma naka di wax Mbay jëtt couleur bi, sama papa ju baax joojule dañ ko doon sargal, macha allah, borom le restaurant le Gio, bàyyi Amina Poté waaye bàyyi Nino. Ah Mbay ja, loo dund doyul, ñi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, ndax nee naa la ah café gi, café gi. Mia, mën nga ma bàyyi ma naan sama café? Ay ca merci. Mais yow Mia, est-ce que xam nga ne da nga waroon liggéey ci avion yi, hôtesse de l'air? T'as une très belle voix. Musul am, musul am. Man dama foogoon sañse rek nga mënee ak réaliser, mais t'as une très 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 longue, très belle voix. Aïcha Mbay jëtu couleur bi, borom restaurant Le Zio, ñu ngi lay sargal ñu ni tamit di la wax ne la yow ku la sargal rek war na, ndax ku la fréquenté xam ni yaa gën ci gaañ ñi, yaa gën ci Italie, waaye yaa gën fii ci Sénégal, macha allah, borom Brescia, waaye tamit borom restaurant Le Zio en face police quatrième. Ah, bàyyi Nino anniversaire am la 14 la, anticipation, happy birthday mio fratello tantaguri, loo dund doyul, dundal ba doyal, Nino Brown. Ay ca Mia, bu fekkee danga may beneen clip, ah jox ma ko kon Eva, jox ma ko mu ñëw. Allo.
Yaa ka jë ici Serigne Saliou rek la ñu yaakaar. Allo, allo. Lii sax mën na tax boisson boobu àndoon ak Youssou Ndour ñëw ci man, ndax bëgg naa ko lool. Tudd fii day fii tey, fii di fii gannaaw suba. Ñoom fii tey lañ sponsorisé woon boisson bi. Du ma ko tudd ndax fii tey lan àndoon ak Youssou Ndour, mais fii gannaaw suba la. Allo.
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 Allo. Bismillah.
Rahmaani rahim.
Maa ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi bëggul perte ay ca.
Bismillah.
Waaw, bismillah.
Amina.
Ah sax dañ ko fi bañ, mais dama lay baal.
Loolu dégg, loolu xaw ma ko woon nag, nga baal ma àq.
Waaw, baal naa la, dégg nga.
Bismillah.
Bismillah, ay ca ñu tàmbali.
Ay ca.
Te du xam nga liñ fiy bañ?
Xam naa ko.
Mbaa doo ko wax?
Ci li ma yaakaar de, du ma ko wax.
Duma ko wax, doo ko wax. Duma ko wax bi sax am na waaw, mais dama lay baal.
Du ma ko wax. Nu mu amee?
Duma ko wax amul waaw.
Mukk.
Yow waxaatal duma ko wax, xool.
Du ma ko wax.
Ah, du ma ko wax, wax.
Wax, wax.
Kon amul waaw.
Ci kàllaamay nasaraan, wax ça veut dire parler.
Ah, parler, doo ko parler.
Du ma ko parler.
Gañe nga. Waxal ndax enveloppe nga bëgg wala sac wala Getzner.
Enveloppe.
Ay enveloppe bi boo ci fekkee 3 dërëm looy wax? Enveloppe xamoon ñaata la def.
Ak ni nga mel ni, ak ni nga mel, ak ni nga taaroo. Ah, gëm naa ne enveloppe bi di ci def lu am
Waaye man ni ma mel tax na mayewu ma, télé bay maye.
Ah, yow yaa ko jiite du.
Man kay dan maa sant rek.
Ñu rafet ci njort rek, ñu rafet ci njort.
Waa léegi lu la gënal, enveloppe?
Enveloppe.
Ay ca dem leen ci enveloppe ak moom, bind leen turam, jël leen numéro téléphone am, ngeen may ko nag lu baax te duul nag, dimbale leen ko rek, bu leen ko defal 3 dërëm. Ay ca ñu demaat ci ki ci topp, doog a ñëw ci Facebook live bi, parce que ñoom it ñi ngi naan ma Amina kaay fii, pourquoi sempre téléphone kii xanaa italien la moom. Léegi nag Amina, loo wax ci ñun borom drapeau yi? D'accord, maa ngi ñëw ci yéen ñi nuyu Viviane Sow, di nuyu ne ki nga xam ne mooy Awa Ba de Facebook live, Thierno Courant, Thierno xanaa courant la la masoon, Nunu Mbeng princesse, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, Ndiaye Biram ak ki nga xamante ne mooy Soxna Seck ak Modou ak ki nga xamante ne mooy Eva Choco. Allo, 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 c'est fini. Waa jox leen ma ko muy dernière personne bi. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Ça va?
Ça va bien, ma chérie.
Namm naa la.
Maa la raw.
Bëgg naa la lool sax.
Dëgg la.
Bu baax.
Foo ma def?
Ci xol bi.
Ci sa biir xol bi.
Bu baax sax.
Ci biir laala xol bi ma xool.
Laal naa ko.
Xol bi fu mu nekk, gauche wala droite?
Au milieu.
Ah, foofu estomac moo fa nekk, ma chérie.
Foofu nga nekk de.
Foofu la nekk.
Foofu la nekk.
Ci digg bi.
Ci digg bi.
Ah, man tamit bëgg naa la torop, dégg nga?
Bu baax sax.
Bu ma la mayee enveloppe. Oh, bëggoon naa mu gañ a Eva. Ay ca ñu arrêté nag dem ci Facebook live bi, waaye dañuy dugal Papichou mu safal fii ba pare, ndax Facebook live bi dafa am ay anniversaire. Fatou Touré, macha Allah. Yàlla na la Yàlla lafal cat. Amina yaay féexal xol yi. Kii nee na Amina, yàlla na sa jàmm yàgg te baat bi wér, amin ci barki Sëriñ Saaliw. Amina, ñun bëgg nañ la torop ci suñu biiri xol, kenn du yow. Xalif général kulli animatrice TFM, mais da nga waroon wax Sénégal. Ah, man ne mer naa, man dem naa bay liir Sénégal. Ay ca kii nag nee na je t'aime Amina mu Sëriñ Saaliw, ba foofu rek, bilaay wallaay ba foofu. Ndey Kura Seck, kontaan nañ ci yow, tu es toute ravissante, merci beaucoup. Yaa fi nekk, yéen tamit yéen a fi nekk. Ngoone Maxtaar Saw, maa ngi lay nuyu. Amina yaay bomb ak ki nga xam ne mooy je t'adore, Ngoone Barñi. Love you Amina, love you too baby, maa la gën a bëgg beeb. Man daal am na ku ma daan wooyee temps yee beeb, daa jékki-jékki rek xale yi séddoo ko Dakar kenn. Moom daal daf ma nopp, ma nopp ko de.
Mu jékki-jékki xale yi jël ko séddoo ko, gisatuma ko. Ay Ndakaaru, Ndakaaru mënee nañ ñu ne ku ci am sa ba teewoo ko doo ko bokk de, doo ko ñàkk, dañ koy bokk. Xale yay jël gauche, nga jël droite. Waaye nag yow mooy loolu. Kii nee na Xaadim laa tudd. Amina, bul ma may dara, mais tudd ma, maa ngi tudd Xaadim iPhone 11. Kon Xaadim iPhone 12 sax laa lay tuddee léegi. Kii yóbbu ma Amina Love. D'accord, ay ca ñu xool Papichou doog a ñëw Facebook live, xale yi gagné. Ay ca non, yow ñëwal rek, yooyu yëpp dina am, may leen ko retour fii. Ay ca demal, xaaru leen dara de, ngeen di jaay star nii. Sa parfum bi neex na lool.
Ci laa dëkk.
Waaw.
Hey, raas déem.
Xaara, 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 tëjal sa yére bi. Ay ca tëjal ba mu tëju. Tëjal, kaay ma tëjal la. Sama doom ji, bëgguma kenn wax la lu la metti, te xam nga yow Mia dalaa bëgg.
Ma bëgg.
Waaw, acca waxal ci micro bi ne man ndeke maa gën a yiw.
Ndekete damaa yiw.
Waaw kay, acca tëjal yëpp. Xale nga, bëgguma cat dugg la. Ayca sa orange rek annoncé na.
Moo tax raas déem, damay raas déem. Amina Poté ma fi yónni, damay raas déem.
Raas déem.
E lu tax? Ah, yaayu Salixaat, damay raas déem. E xoolal, raas déem. Amina Poté ma fi yónni, damay raas déem. E lu tax? Ah, e Amina, xoolal, dañuy raas déem. Yaayu Salixaat ma fi yónni, dañuy raas déem. Waa lu tax? Karbala. E xoolal, boo déggee tee ñaar yi bu ko laajte, maa la ko waxal. Ami, boo déggee tee ak a rafet bu ko laajte, maa la ko waxal. E wax leen, am na jom te bari na fulla.
Am na jom te bari na fulla.
E Amina mi am na jom te bari na fulla.
Am na jom te bari na fulla.
École boo gis am na directeur, animatrice yi ci réew mi yaa seen directeur. Lu tax?
Am na directeur.
Yaayu Amina. E xoolal, nañ la xool nii te bàyyi la nii, lu Yàlla dogal ey kenn mënu ci dara. Ngir wax leen, del fëgg sa dënn, del gaaw ne maana li lépp sa na yëpp liggéey. Amina, del fëgg sa dënn, del gaaw ne maana li lépp sa na yëpp liggéey. E xool yéen, Amina loo Amina. Ey, e xoolal, e jaay fonde amul pertement, boo ci amul bénéfice am ci sa wan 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 wan
wan. Mia, lii du yomb tey. Nii mu nar a demee du ma ko bëgg. Xale yi nag ña ngay wax seeni anniversaire, dawal gaaw. Kii nee na Amina soppe, kooku dem na. Ay ca kii nee na ñu wéy ko, mi ngi tudd Ummi Cuun Guerre, Ummi Cuun. Ay ca dawal.
E Ummi Cuun moom de lay waayal. E Ummi Cuun moom de lay bégal. Yéen wax leen Ummi Cuun. E xale bi Ummi Cuun borom Facebook la Ummi Cuun. Yéen wax leen Ummi Cuun. Yéen wax leen Ummi Cuun, wax leen Ummi Cuun. Sigil ma sa jàkk ma jàkk may sa jox wati si ay géwél lañu.
Ay ca nee na nga wéyal ko doomam bébé Astu borom le 10 décembre, du yomb.
Bébé Astu, dundal, dundal ba mu yàgg, sa dund gi am na njariñ.
Yàgg gën na neex. Ey Bébé Astou neex na lii na. Ey Bébé Astou saf na lii na. Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? E Bébé Astou, e Bébé Astou.
Ayca, dañuy dem may ko nanguwul dogal, ah, nanguwul dogal daa nar a sonn. Bintu Seck depuis Facebook Live. Bintu, tee ngaa nangu ndogal di naan ci ndox mi, ànd ak li la Yàlla may, nga ànd ak li nga méngool. Bintu Seck nanguwul ndogal, ñu ngi ko koy may, woy ko.
Bintu yaroo baax, yaroo baax, ne yaroo baax. Soo yaroo ma ci tàngal yey sa gune ngay. Boo yaroo di ko yaa koy yëg, xale bu yaroo baax. Eh, yaroo baax, yaroo baax, yaroo baax. Boo yaroo ma ci tàngal yey sa gune ngay. Boo yaroo di ko yaa koy
xale bu yaroo baax. Ayca, dañuy dem woy xale yu rafet yi. Kenn kuy mi ngi tudd Mati Dieng. Ayca, naawal gaaw ci Mati Dieng.
E Mati Dieng, xale bu rafet nii daal, jongo maa nii, duma ko waya. E Mati Dieng, xale bu rafet nii daal, jongo maa nii, duma ko waya. E aka jongo maa aka rafet. Mati Dieng aka jongo maa aka rafet. Waxal aka jongo maa aka rafet. E yo xam ngeen ku may wayal. Mati Dieng de lay wayal. Daa baax, daa gore yow. Boo yaatu boo yaatale. Ay, loolu dina ma neex.
Xam nga lu ma bëgg nga woyaat. Xale bi ma doon woylu sànq sax, nu mu tuddati? Ayca, kii nee na joyeux anniversaire Chérifa Fatma borom le 12. Joyeux anniversaire suite depuis Canada, Fatma borom le 12, Chérifa Fatma borom le 12. Dawal.
E Fatma, happy birthday. E Fatma, happy birthday. Yow Fatma, yow dundal dundal. E Fatma, happy birthday. E Fatma, dundal dundal dundal. E yéen xam ngeen ku ñuy wayal. Fatma la ñuy wayal. Booge baa gore daa yaatu day yaatu. Ay defa loolu dina ma neex.
Ndeysaan, nii la. Kii nee na Amina, yaa ngi may bégal di féexal sama xol mi. Barki Serigne Touba, ñi nanguy bind nii, waaye àddina bii ñii di moytu corona ngay mer. Ay jë, kii nee na mi ngi tudd Kiné Diop. Xama ree ko mu gën a mer.
Hey, ku xam ku nangu li Yàlla dogal. Ey, ku nangu li Yàlla dogal. Ey, ki bañ li Yàlla dogal di nga sonn jaaxle nga du ko faj sa dara du neex sa daj.
Kii mi ngi tudd Atia Dioum. Amina, man dama laa bëgg ci sama biir xol. Je t'aime, I love you too baby. Maa la gën a bëgg, I love you baby, maa la gën a bëgg. Kii mi ngi tudd Souleymane Ndiaye. Couleur du drapeau Mali mooy bleu, verte, jaune, rouge, sans étoile. Kii nee na Amina, maa yërëm say noon. No dañuy xam nga.
Ma yërëm ku la bañ sab noon du nelaw. E xoolal Amina, ma yërëm ku la bañ sab noon du nelaw. Guddi tey, guddi tey sa noon du nelaw.
Ayca, kii nee na joyeux anniversaire à Ahmed Kane Dioum borom suba le 8, borom le 8 la, Ahmed Kane borom le 8.
E Ahmed, yéen lu xew fii? E yéen lu xew fii? Ahmed, lu xew fii? Ahmed, dundal dundal dundal. E Ahmed, dundal dundal dundal. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Dundal dundal ba mu yàgg sa dund gi am na njëriñ.
Kii nee na joyeux anniversaire à ma femme Bann, ah, de la part de ton mari Niass. Ah, Bann, anniversaire am la, wóyal ko ko.
E Banna, happy birthday. E Banna, happy birthday. E Banna.
Yow dundal dundal. E bana happy birthday. E lu ma koy wax, lu ma ko war a wax, réew mi wax na ko, lu ma koy wax. Yow bana, yow lu ma lay wax, lu ma la war a wax, réew mi wax na ko, lu ma lay wax.
Lu ma lay wax.
Lu tax?
Lu ma ko war a wax.
E toroxul toroxu toroxul. Yow bana, bu la jàppee da lay toroxu toroxu. Ñoom ku jegi rafet
Ay, dem leen toog, ma jëlaat tuuti téléphone ñu ñëwaat. Dem leen rek toog. Ndeysaan Amina, je t'aime très fort. Man mii maa la bëgg ci sama xol. Yow man sama mbëggeel rek war naa tax keneen ku la bañ moo xam. Bilaay juumoo. Ay ca, allo, téléphone Eva, ma maye benn Getzner rek, benn 100 000. Ci Facebook live bi nag damay maye benn sac ak benn 100 000. Enveloppe boobu dinañ xam li ci nekk, benn sac ak benn 100 000. Ay ca Eva, allo, allo, oui, maa ngi koy dégg. Waaw, happy birthday à Thomas Chéri, borom le 12 décembre. Thomas Chéri, ñi ngi lay wax joyeux anniversaire de la part de Awa Ñing. Amina, enveloppe laa bëgg. Maa ngi ñëw léegi ci yéen, jox leen enveloppe bu 100 000 waa Facebook live, ndax ni ma leen di xaarloo ëpp na. Waaye nag yéen li ngeen di gagné moo ëpp fuuf li nit ñi di gagné. Kii mi ngi tudd Ndey Fama Ndiaye, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Allo, waaw, bàyyi ko mu dugg. Kii Eva Oumy Thioune, ñi ngi lay nuyu. Daouda, kii mi ngi tudd Mami Sané, Mami Sané. Amina, yow ca kanam rek, ndax boobu ba tey yaa ngi ñuy bégal ba pare boole kook di ñu teral. Bul gestu ñi nga xam ne kaani sax buñ demee marché duñ ko fa.
Allo.
Ah, yow mi Mami Sané, bëgg naa la de. Ana nga? Allo, waaw, Mami Sané mi wax lii moom maanaam.
Amina, yàgg nañ ci ligne bi de.
Waa xaaral, da ngay mër ci réseau bi la woon. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg kay.
Ñaata minute nga def ci ligne bi?
Yàgg na trop.
Ah, def na 5 minutes. Allo, ay ci jox ñu ki topp ci moom Eva, ñu daal di dem.
Ah.
Waa ma chérie.
Maa woote sànq, Fatou bi tey pasi.
Mu dagg.
Waa.
Waaw, bee la yóbbuwaat noonu. Ay ci ñu jël ki ci topp Eva, ki ci topp nañ ko may Getzner bu fekkee xaar na ko fi te waxul waaw. Allo, allo, allo. Lii beneen groupe bu bees la, yéen a ngi soog a ñëw. Waa kaay leen. Allo, ay ca ñu dem naan chocolat. Groupe chocolat ñëw na, ñu xool. Jox ko kii bi, jox ko kii bi, micro bi. Allo, waa bàyyi ko mu dugg. Allo.
Allo, waa Amina.
Ay yow, allo, waa bi daane waat na la te man bugguma kenn daanu. Jox ma ki topp ci moom, bu kenn jaar nii, dégg nga, sama kanam. Allo, allo, allo. Eva, bàyyi ko mu ñëw. Allo. Ibu Jonn, Amina, woyal ma sama jëkkër Ibu Jonn. D'accord. Allo, waa grand.
Amina.
Noo def, grand?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Serigne Saliou. Yow yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ay ca, foo may woowee nii, grand?
Maa ngi lay woowee Touba.
Yaa ngi wootee Dubaï?
Touba.
Ah, Touba.
Touba laay woote.
Yaa ngi wootee Touba?
Touba laay woote.
Touba ngay wootee. Fàttali ma sa tur.
Mourtala Sow.
Yaa ngi tudd, ah, yow yaa duggoon sànq.
Man maa duggoon sànq.
Après nga wax waaw piqué.
Ma wax ko daal di coupé.
Nga wax ko daal di coupé.
Ma wax ko coupé.
Ay ca Moustapha Sow, lan nga bëgg ñu jox la, sac wala mbasin wala xaalis?
Nan ma jox xaalis ndax damaa xaw a sori moo tax.
Ah?
Damaa sori moo tax, jox leen ma xaalis.
Ñu defal la ko xaalis.
Waaw.
Ay ca Eva, boole ko ci sa enveloppe yooyu noonu. Ay ca jox ma ki topp ci moom. Man daal dëkk bi jaaxal nañ ma, mais xaalis tas na monde bi. Ah, xaalis, ah ah, lii tax Yuusu way xaalisoo xaalisoo bàjjo. Yaa yey kay na ko xaalis bàjjo. Man nag pourtant bëgguma xaalis, man naa am dépense rek ak jàmm. Xam nga lekk mënta ñàkk, naa am dépense ak jàmm. Chaque weer ma fay ndox ak courant rek.
Li ci des garaaw. Ah? Ak sama goûter doom yi. Man bu nekk doon sax. Waa ak waaye yow noo ko xamee? Man dootuma booleeg yow fenn nag ba ma ànd ak yow. Wala tukki bu ñu war a tukkeeti dañuy def semaine ñibbisi. Ànd ak nit tournée baaxul. Dalay xam. Allo? Allo?
Allo, waaw.
Ndeysaan. Allo, waaw. Waaw, moom dafa dugg rek daanu. Xam naa ban mbërë fi defoon noonu, bëreegul sax daanu. Allo? Jox ma ki topp ci moom. Damay dem naa ñami sokola de, ñii groupe Sokola lañ tudd.
Amina, noo def?
Ah, maa ngi fi.
Naka mission yi?
Ah, yow laaj naa la naka mu, ndax yaa ngi koy seetaan teddu?
Ñoo ngi koy seetaan bu baax.
Waaw, noo ko gisee kon yow? Yow laay laaj naka émission bi?
Mi ngi jaar yoon.
Ah, mi ngi neex.
Mi ngi neex kay.
Lan lañ ci wax, ku mer?
Bokkoo.
Mbaa yow meroo?
Duma ko mës a def.
Daa foog ne déedéet daa bokk ci mbir mi, mu ragal a wax déedéet. Déedéet bokku ci, du perte boo
Dama ko dul def rek.
Yow sax may naa la nga wax waaw, waxal waaw.
Duma ko wax de.
Ay ca tey yow boo doon gañe loo bëgg, xaalis wala tissu wala lan?
Tissu ak lu ma koy ñawee.
May yéen. Ñu may la tissu ba pare may la xaalis.
Loolu laa bëgg de ci barke Sëñ Saaliw.
Waaye yow, mais yow kii fi mu jàpp wóor na di.
Wóor na kay.
Mais ñi daal dañ may meeb ci Sëriñ Saaliw bi daal.
Ñëpp a ko bëgg.
Wa fàttali ma sa tur ma xool.
Fall Mara.
Mbaa daan.
Fall Mara.
Naka?
Fall Mara.
Fall Mara.
Moom laa tudd.
Mais Fall Mara du tur sa pièce lu ci nekk Fall Mara.
Mara Fall.
Mara Fall moo nekk say kayit.
Moom laa tudd.
Rang Mara Fall ma teral la léegi Mara. Xaaru ko fi. Xam naa crédit Mara bee jeex. Léegi yéen rang ma xool li ngeen mëne.
Amina dafa jongoma ay nga fotol ma ko. Eey dina ma neex, dina ma neex, eey ma dina ma neex.
Waaw.
Eey après vidéo ay waay Amina ngi yaayu garmi la, yaay de la gërëm am nga ndey am nga rakku ndey aka jongoma aka jongoma silwise na mën a sañse boo tegee sama di gën di jongoma boo yore poset di gën di jongoma boo yore poset di gën di jongoma jongoma nii la war a mel ey jongoma nii la war a mel e xoolal ma wax ko ko ma dee ko ko ma wax ko ko ma dee ko ko bul toog bul toog ey bul toog bul toog Amina Poté bul toog bul toog bul toog Ami dafa jongoma ay nga fotol ma ko yaa baax yaa gore yaa baax yaa gore yaa baax.
Dugal felaale.
Waa ce qui ne fait rien n'entend rien.
Yow de def nga di nga dégg.
Avec groupe Sokola.
Waaye yow noo def ba tuddee sa groupe bi Sokola?
Waa Amina, ku ne xam na ni Sokola moom buñ ko tuddee rek gars yi dañuy foog ni dañuy publicité wala dara, waaye Sokola comme dañ koy lekk muy neex war nañ ko mën di déglu muy neex. Ñun ñu ñëw tuddee suñu bopp groupe Sokola. Groupe Sokola Bongo, ñun fu ñu dem dafay neex.
Ah, yeneen chocolat.
Loolu yàllaa ko def, du ñun.
D'accord.
Groupe Sokola Bongo. Waaw, ñu ngi toj nag mariage yi, di toj birthday yi, di toj baptême yi, di ko toj ba mu neex.
Mariage yi, ngénte yi ak baptême yi.
Waaw, mariage yi, ngénte yi, baptême yi, lépp benn la, lépp c'est la cérémonie. Aujourd'hui tout le monde présent. Aujourd'hui papa présent.
C'est la fête.
Aujourd'hui Poté présent.
C'est la fête.
Aujourd'hui maman présent. Aujourd'hui tout le monde présent.
C'est la fête.
Eni papa, eni papa, eni maman Amina Poté groupe Sokola eh yaa ko def lii ku fi def lu baax ñu waxal ko jox ko ñoo ko war a wax kon danañ ko wax.
présent.
Ay ca ma dem Facebook live gaaw maye benn saak, ñëwaat mayewaat enveloppe bu 100 000, doog a tàggatoo. Enchaîné leen seen ay drapeau Mali laa laajoon. Xaaral ma xool ñi ko fi jot a dugal. Am na kenn ku tudd Ulay Saw, mais amul numéro téléphone. Ah, am na. Bindal Ulay Saw moo gagné saak bi. Ñu ñëwaat nag ci kii yi, ci 100 000 francs yi. Facebook live am na ku tudd Ulay Saw. Yéen ñëpp bind leen Ulay Saw moo gagné sac bi, numéro téléphone am 78 la, mu des enveloppe bu 100 000 francs bi. Ay ca mu des enveloppe bu 100 000 francs bi, ci Facebook live la jëm. Ay ca Ulay Saw gagné na. Ñu jëlaat téléphone tuuti doog a ñëw ci Papichou. Xaaral di nga ñëwaat. Allo, bul dem de. Allo, allo.
Allô?
Oui.
Ça va?
Ça va très bien.
Dama bëggoon participer.
Da nga bëggoon bokk ci fo mi?
Dégg moi, je vous entends mal là.
Ah?
Ma ne voilà, ma ne je vous entends mal.
D'accord, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg nii bu baax.
Da nga bëggoon bokk ci po mi?
Waaw.
D'accord, mës ngaa fo?
Waaw.
Di ngay fo lu bari?
Waaw.
Fokat nga?
Waaw.
Waaw. Na arrière. Ndeysaan. 15 waaw, 15 waaw be. Ay ca demaatal booy vite fait, ñu soog a dem Facebook joxe 100 000 bi.
Diata nata ya diata.
Waaw waaw.
Diata nata ya diata.
Ndeysaan.
Nakali kamala diata. Waaw waaw. Oh, waaw. Ay waay ni diata nata ya diata. Diata nata ya diata. Waaw. Nakali kamala diata. Ay waay. Kariyu jwalu kayna ko daan jël. Jiri jiri nga jembe. Wuy saxa yaaga lambaye ndeysaan, waaw waaw. Doom day dara ñuy baay jikko sa kaw boko degale no waaw waaw ndeysaan. Lii la la waay. Si ali ceyna gana loo feke monu amari ngone aram baay jëlal jël sal baay. Jigéen sama jigéen ba jigéen xam nga li nga doone. Jigéen sama jigéen ba jigéen xam nga li nga doone. Jigéen sama jigéen ba jigéen xam nga li nga doone. Defal la ko.
Ay ca neex na, bari na, ëpp na, ëpp na.
Waaw, loolu
Ay ca joxaat ma ki ci téléphone bi. Allo. Ay ca allo, waaw.
Waaw, Amina.
Waaw, Amina bi moo la daane te diggante Facebook ak téléphone bi la ñuy xool kan moo mën a gagné dernière enveloppe bi. Dafa bari doole nag, moytu leen, enveloppe bu 100 000 francs la, du ay fo. Allo.
Allo.
Allo, waaw, bee la daane grand, jox ma ki topp ci moom, Eva. Allo.
Allo.
Allo, waaw, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Bu baax.
Fooy wootee nii?
Fass.
Mbaa yàggoo ci téléphone bi?
Torop sax.
Yàgg nga ci?
Bu baax.
Ah.
Bu baax.
Fii xam nga liñ fiy bañ mbaa?
Xam naa ko.
Lan lañ fiy bañ?
Duma ko wax.
Li tax doo ko wax?
Ndax su ma ko waxee damay génn.
Ah, mais su ma la ko wax looyee nag?
Yaa ma ko wax loo.
Ah, mais su ma la ko wax looyee yow doo ko wax?
Kon naa ko wax.
Wax ko ma xool.
Mbaa doo ma coupé, Amina?
Mais su ma la wax looyee yow di nga wax?
Sama wax loo man dinaa wax.
Waa léegi wax ko ma xool.
Waaw.
La?
Waaw ngay bañ.
Waaw, booboo ko génne. Ah, mais nee naa ko di nga ko wax mu ne tey bu doon dañ ko mais bu doon fetal la day daw.
Li tax ma ne ko waxal mu wax. Ay ca ñu dem ci enveloppe bu 100 000 francs bi. Ku tudd Amin. Ay ca capturel ku tudd Amin. Ah.
Allo.
Waaw, allo. Capturel ku tudd Amin.
Ligne bi.
Ay ca capturé leen Eva, bindal ku tudd Amin moo gagné 100 000 francs bi, mi ngi tudd Amin, sant xawma nan Amin. Bind leen, bind leen turam. Bind leen Amin, Amin la tudd, mi ngi ci Facebook live bi, Amin Sudi. Ay ca bind leen turam ci Facebook live, moom moo gagné enveloppe bu 100 000 francs ak benn sac. Am na ku gagné sac sànq, am ku gagné 100 000. Allo, waaw.
Amina, yàgg naa ci ligne bi.
Yàgg nga ci ligne bi?
Trop.
Ay ca fàttali ma sa tur gaaw ñu teral la nga dem.
Maam Jaara Njaay.
Yaa ngi tudd Maam Jaara Njaay, fooy wootee mu bar?
Pikine Ginnaaw Raay.
Maam Jaara Njaay.
Pikine Ginnaaw Raay.
Maam Jaara Njaay.
Maam Jaara Njaay laa tudd.
Maam Jaara Maam Jaara Njaay, Pikine Ginnaaw Raay.
Njaay laa tudd. Noonu laa tudd, waaw.
Ay ca Maam Jaara, dañ la koy defal transfert wala ci da nga koy jël si?
Mën nañ ma ko defal transfert.
Am nga transfert sa téléphone? Ay ca Maam Jaara, xam naa tuuti crédit la am. Facebook live ñaari nit ñoo gañe tey, bu leen fàtte. Mais mën naa mayewaat benn Getzner ci Facebook live bi. Booy dawaatal papi su doog a ñëw.
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu? Ey, coronavirus. Ah, moo tax ñu war di fatu ñun ñëpp balaa timis. Du feebar bu ndaw ndax dafa diis. Réew mu mu dem bàyyi fa diris. Ana waa France? Waa Amérique? Waa Espagne? Waa Sénégal? Ñu deewaguñ waaye dañoo xam ba ñuul. Ey, xoolal, maa ma ko wax. Te ñu waxati waxati wax waxaat du bëri wax. Dañoo bëgg a wax ey, wax waxaat du bëri wax. Dañoo bëgg a wax ne woo du am yu balu tal. Ci la ci la te doo ca. Ne ko jëlal nga fël man jaay naa. Maa la ko lebal. Sa jikko yiw na sa jëmm ji. Elle est belle, elle est mignon, elle est gentille. Elle est belle, elle est mignon, elle est gentille. Ey, ci la ci la te doo ca. Ey, jëlal nga fël man de jaay naa. Ey, sagu sagus sagu sagus ey gu sagus ne bougez pas. Loolu lu mu? Ey, loolu lu mu?
Yow papa yow sama bataille complet yaa ko moom. Kay def ci soos mu naan la jarul soos ndax sa bataille complet daa complet man maa ko moom.
Asalo.
Ayca booy, dimbale ñu nag nga joxe gaaw sa numéro.
Waaw, ku ne xam na ni ñun fan jógee daa sori.
Waaw waaw.
Yàlla def ñu jël ñaari taxi, benn taxi bi chauffeur bi naan xam na fi te xamu fi, jaarale ñu Medina di ñu yóbbu RFM.
Waaw, léegi tàggoo.
Waaye dama ni ñu ngi nuyu waa benn baraak, di nuyu waa Kër Massar. Waaw.
Booy.
Waaw, Soulagé ngay wax nag, chocolat soulagé.
rey nga ma.
Xanaa daa gisul njool fromage ca côté ba.
Gisul njool fromage foofu.
Gisul njool fromage.
Ak caat chocolat.
Ba pare mi yaa xam nga lu may rey.
Déedéet.
Taxi bi jaarale ñu xaw ma fan yóbbu ñu.
Moom daa jaawale TFM ak RFM. Taximan bi daa jaawale.
Mais Loolu chance la ndax may na la occasion nga romb fa.
Waaw, mais bu nu ñu indi sama gars yi ñëw fi toog di ñu xaar, mu yóbbu ñu maag njool fromage mii ci yoon bi.
Yow ndax beneen yoon buñ juumee yóbbu la RFM. Boo duggee mën nañ la diviser nga commencé foofu ñu yeggalee fii.
Waaw, noonu la demee. Waaw, ñu ngi nuyu nag Mami Si borom Tëngéej sa xarit. Wuy ma, ñu ngi nuyu Mami Si borom Tëngéej sa xarit Mami Si.
Loolu lan la?
Waaw, avant de manger il faut laver les mains. Parce que c'est Kii mooy fu njool fromage.
Waaw, wul kii.
Amina, dama ne. Ñun yàgg na bu tuta kenn génnewuñu.
Yéen. Waa léegi da ngeen di taxaw, bëgg ngeen ñëwaat wala bëggu leen a ñëwaat?
Yow la ñuy laaj.
Non, man moom fii xaaral, fii yéen a ko moom. Te du yàgg ngeen dégg may wax fii li fiy ñëw.
Bu baax.
Waaw, fii tubaab bu dégg olof a fi toog te du bëgg ngeen ñëwaat.
Lu neex.
Ah.
Lu neex.
Lu neex.
Kon jeex na, léegi ñi leen di seetaan bëgg nañ seen numéro ndax yéen a koy toj.
Bu baax.
Waa ayca.
Njool ma ñëw.
Waaw, qu'est-ce que ça veut dire maintenant la chose? Waa Kër Massar maa leen ñoom maa leen di bëggee pour
Qu'est-ce que ça veut dire maintenant?
E dama ni ñun dañuy ñun aar bi dañ cee nekk, nekkuñu ci yam ci mariage yi ak kii, déedéet.
Ci bongo rek.
Danoo yor suñuy œuvre di répéter.
Waaw.
Waaw, di jouer lépp nag, di def
Da ngeen di def ay kii, da ngeen di def ay workshop.
Workshop mooy lan? Ñun jànguñ tubaab. Mais qu'est-ce que ça veut dire maintenant? Et qu'est-ce que ça veut dire? Waaw. Et qu'est-ce que ça veut dire? Waaw. Hey, ne me touche pas, ne me dérange pas. Ne me touche pas, ne me dérange pas. Elle est belle, elle est mignon, elle est gentille. 1 plus 1.
Aïcha, merci beaucoup, kontaan nañ ci.
Waa, sunu numéro téléphone 77 402 84 68. Bu dee Tigo bi.
Nga def 76.
Waaw.
795.
Bokk ndànk.
76 76.
Waaw.
795.
Waaw.
Nga daa def 50.
Waaw.
Def 60, def 89. Astafurlah, damaa juum nag.
Dangaa bëgg a wax. Ah, yow xanaa naar nga?
Waaw.
Waaw, sama maam nag mooy naar.
Macha Allah, noo tudd?
Abdourahmane Diaw laa tudd.
Macha Allah.
Maa ngi dëkk Yëmbal.
Tàggatoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu waa Yëmbal, di leen siyaare ñëpp. Waaw, ku ma lumul sa tur daal, maa ngi jégalu wér. Waaw, merci.
Dëgg du neex man nag. Amina, man faaw ma gërëm sama yaay.
Ayca.
Yande Koddu Seen sunu yaay. Dëgg du neex. Di ko may mère Ndiaye, di ko may Adama, di ko may du styliste ak sama yeneen gars yi. Ku ma limul nag, xoolal, bul ma mere ndax temps bee ñu xoj. Dëgg du neex.
Ayca, merci beaucoup, temps bi jeex na. Papichou, ayca kaay. Merci beaucoup groupe Chocolat, kontaan nañ ci yéen.
Amina am na téléphone.
Day si nag, waaw, bye bye.
Am tëjal sa mbub mi, Papichou. Ayca, bu leen fàtte ni dañuy tàggatoo. Bëggoon naa mayewaat Facebook live leneen, mais freiné nañ ma, nee nañ ma li nga fa maye tey dafa bari. Dëgg la, man bu may def du ma tàggoo. Ayca, kon Facebook live ko jaat leen ma suba incha Allahu rabbi ci. Mais nag lii ñu leen di defal après décembre bi dañ koy changé waat nag, parce que xaalis baa ngi dem lu baree bari. Ah, jékki-jékki rek na maye naa 100 000 francs te laajte woo say naataango, erreur la. Ba tax na tey 100 000 yi, xam naa damaa kontaanoon rek, waaye coow jubul. Dañuy boole rek ñaari 50 000 nit joxe ko muy benn 100 000 francs. Ki gagné mi ngi tudd Amine. Amine moo gagné 100 000 francs yi ak keneen ki ma wax ni moo gagné sac bi. Xaama xool leen, xaw ma naka saw. Xaara xaara ma xool ko, capturé naa ko. Eva, bu dee bind nga ko. Waa ki santu saw mi ngi nii. Naka Ulay Saw. Waa Ulay Saw moo gagné sac à main bi. Ku tudd Amine gagné 100 000 francs enveloppe yi. Xam naa dinañ ko yónnee léegi par transfert d'argent. Yéen ñi ci des, tenter leen chance te xam ne suba ak jàmm ak salaam incha Allahu rabbi. Xam naa drapeau Mauritanie lay laajte suba. Suba préparé leen. Tey nag bëri na ñu ma doon yónnee ay cœur vert, jaune, rouge. Non, man drapeau laa laaj, waxuma waxu cœur. Suba nag préparé leen 11h, drapeau Mauritanie laay laaj, ndax suba dañuy def spécial Mauritanie. Fu may jëlee mël fa? Amoo mël fa seen kër yow?
Xanaa ma jox la sama bu yaay.
Man
xam nga ne tubaarkàlla sol ma mël fa.
Waaw, mais jaayoo ay mël fa, yow nga xam ne lu ne ngay jaay.
Daan naa ko jaay, waaye sama yaay fa des.
Alma ci sa mël fa yaay.
Bu lëndee mel ni la ko. Mël fa taaw.
Eh, bu ma koy indi leen suba laa koy sol.
Suba ban couleur nga ci bëgg?
Mël fa rek. Naar Laay dem suba, naar.
Ban couleur? Xam nga tey comme que jaune nga def, bu subaa mel ni la noir ndax da lay jàpp.
Ah, amoo weex?
Waaw, festival yaa salaam bi kon jeex na, bu subaa mel ni la blanc.
Non, yaa salaam verte la.
Blanc nag mooy jàmm nag.
Waa léegi tàggatool.
Ey, ku ci yor sa télé nga taal ko, ku ci yor sa rajo nga ubbi ko, Papichou tey mu toj fii.
Sa rajo nga ubbi ko.
E xoolal, ku ci yor sa rajo nga taal ko, ku ci yor sa télé nga ubbi ko, Papichou tey mu toj fii. E maa fi ñëwoon daaw del see fi ren, war nañu maa xam. Ey, maa fi ñëwoon daaw del see fi ren, war nañu maa xam.
Ca drapeau yi tàmbali na. Man drapeau arabu saoudi laajaguma leen ko de, man Mauritanie gii laa leen laaj. Maa ngi gis ñu ma yónnee ay drapeau arabu saoudi. Ay ca kon duñ bàyyi Papichou tàggatool gaaw ñu tëj.
Waa dëgg neexul Amina, ñi ngi nuyu ñëpp, di kontaan ñëpp, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam, di wax naan ne tubaarkàlla maa ngi nuyu Papa Sall Ngaari Lam Toro Buru Gédé. Kooku nag mooy Chéri Ndiaye borom le 2, suñu jabar jooj nga xamante nii nee naa la yow looy sangoo ba am teint, tubaarkàlla yaa nga Ndar. Waaye le 2 janvier maa ngi jox ñëpp rendez-vous. Papa Sall mooy takk jabar sama jumeau boobu nga xam ne man la bëgg, teg lépp sama loxo nag. Waaye le 2 waa Ndar maa ngi ñëw di leen wax ne nag Karbala incha Allah le 30 aussi day def anniversaire am. Waaye nag tey colonel Samb naaru lobe ba ma nga ba Thiès tey moo ma na doon solo, waaye dafa yéex.
Karbala may benn kii tey dama ko Ñi ci rési baa ngi laajte comme sa commande daa jàll.
Ñëwal, ñëwal Karbala.
Dimbale ñu rek kay yow may ñu gaaw vite fait gaaw.
E xalaas ma liir ba jóg, way xalaas ma liir ba jóg. Karbala dafa génn yow wax ci bees. Bàyyi leen yëfi jàmbur. Amina, bàyyi leen yëfi jàmbur. Li fi njëkk mi ngi fi jugu fi, li fi njëkk mi ngi fi jugu fi. Ay ku kay ba kay ba mu neex waa jëlal jëlal yaa fi def.
Ay ca merci beaucoup ñi ñu àndaloon, joxel sa numéro gaaw ñu.
Waaw Amina, defe naa ne comme ni nga ko waxee léegi rek, ñu ngi toj mariage yi, di toj ngénte yi, di toj anniversaire yi, di toj lépp loo xamante ne jàkkaarloo la fii ci Sénégal. Defe naa ne xew yi boo ci gisul Papichou du neex, gisoo ci Karbala gi bi gisee du neex, Babacar Sall ande rek ci wet gi. Waaye nag képp ku bëgg numéro bi dangay def 77 164 77 58, 77 164 77 58. Waaye nag Maguichon Chéri Laay Jaay yaay Fàllu ma nga toog ca Paris di ñu seetaan. Waaye nag maa ngi nuyu Fanta bu aussi borom Maris.
Doy na gaañoo goo.
Ok, kon Fanta bu borom Cité Mixta.
Na nga bëgg wax sa àddina yëpp tey.
Tey de mënul ne waaye lundi.
Ayca merci beaucoup Mia mi doon réaliser, madame Ndour, yàlla na sa jàmm yàgg. Merci beaucoup xale yi doon filmer, ñoom Ibou Cissé, kii nu mu tudd, ak ñoom Lay Diagne, kii nu mu tudd, ah, ak ñoom Seyda looy filmer, ak ñoom Seyda Mariama maquilleuse bi. Merci beaucoup bébé Khadija ak sama rakk ji nga xam ne mooy madame Diop, Diop Juba, madame Ndiaye, madame Ndiaye, madame Ndiaye Diop Diop Juba Arona ak Rokhaya Ndiaye. Ah, merci beaucoup Eva, sama rakk jooju nekk ci téléphone bi di leen jël. Yéen i tamit kontaan nañ ci ñi ñu doon seetaan depuis Facebook Live ak ci YouTube beeg seen biir kër. Kontaan nañ lool ci yéen. Kon incha Allahu rabbi, rendez-vous à demain incha Allahu rabbi, dina gën a neex. Joyeux anniversaire à Amélia encore de la part de Moussou, de la part de Kati kon madame Konaté, de la part de Cynthia ak ñoom Khady Sène. Xale yëpp daal Amélia li yóbbante nañ ma, mais liñ ma yóbbante lépp sax mënuma koo génne ndax ku baax bëri mbokk ba tax na macha Allah. Amel, yàlla na sa jàmm yàgg laal yoon. Kon à demain incha Allah ci Yeewu Leen Plus. Love you.